Te wóor na Seydina Mohamed, Damaa dogg koñ boobu ndax yow fa nga taxaw wax ma lu la neex.
Mais nga war a xam ne yow doo nit ku ndaw. Moo tax ba ngay sol ay jeans sax, yow ay jeans sax waroo ko sol sa place.
Damay sol lu ma neex.
Ndax da ngay sol Nice kay.
Xam nga lu tax damay sol lu ma neex? Man du ma meer, xale bu tuuti laa.
Nice.
Na nga nekk ci dëkk bi topp caga jeeg bande gi di yàpp ci appartement yi ay xale yu tuuti.
Man ma doon caga jeeg bande yi, Barki Seydina Mohamed, dëgg naa action dem bitim réew, barki rasulillahi, barki alquranu karim.
Waaw, Foofoo gën a metti nga nekk fak Bintu Caam di ma vidéo di ma yónnee falaam te damaa toog di ko muñ.
Foofu moo gën a neex. Foofu di nga am oto. Déedéet, ban Bintu Caam? Foofu di nga am oto, foofu di nga am oto, di nga am xaalis.
Demaat nga deuxièmement waa déglu ma, waa léegi déglu ma. Yow premièrement dem nga xam ne kon man nii sës naa rek, nga xam ne dama sës pour nga xam ne man sama décision bii dama ko jël. Dama sonn ci li nga may mene.
Amul problème. Man damay science lundi damay jël sama xaalis, lundi du ma jëlee sama xaalis, damay jël billet mercredi incha allah damay voyager.
Dem nga ba France, dem nga ba France nekk jigéen. Ngeen vidéo di ma ko yónnee di ma ko kël te damaa toog di ko muñ. Damaa toog di la ko muñal, lépp laa la muñal, lépp laa la muñal. Bu dee yow nit ku baax nga rek, bu dee waxkatu dëgg nga rek.
Déglu ma fii yow gaynde bu jigéen, déglu ma fii.
Waaw kon jeex na nag.
Xam nga la yow gaynde bu jigéen nga, déglu ma déglu ma déglu ma.
Mais soo ma doyadalee ba ma sonn, sonn naa, wóor na Yàlla dama sonn, mënatoo wax ba ma dellu si, dama sonn.
Xam nga laa bëgg bu kenn nguus say nopp, bu kenn nguus say nopp te Yàlla tax.
Kenn nguusu sama nopp, wóor na Serigne Saliou Mbacke, kenn nguusu ma.
Bu kenn nguus say nopp.
Xam nga ban xam nga ban kaa.
Yow ji waa déglu fii yow saa man laa la wax saa man saa man saa man dama la ko ñaan saa man waa déglu bi saa man dama la ko ñaan, ñëwal nga samp, nga liggéey, nga jaay, nga nekk sa bopp.
Non, man xam nga lan moo ma metti, waa léegi kaay ma ko tey lan moo ma metti, waa léegi kaay ma ko tey lan moo ma metti. Bu fekkee dina soxlawu ma xaalis boobu, liggéeyu ma, naa toog naa gën a wayadi.
Saa man quoi. Yàlla tax. Billaahi.
Xam nga lan moo ma metti? Barki démb bi nga ñëwee indi sa numéro Maguette Sarr boobu, ma gis seen téléphone boobu.
Déedéet, Maguette Sarr man moom c'est Maguette Sarr ma nekkee cof naa ko rek sama data yaay.
Waxoon naa la ko. Ma ne la kii lan nga koy doy te Maguette Sarr dama koo fekk, dama leen fekk appartement, dama leen fekk appartement dàq ko, mu ne yow moom ngay seet foofu, man nga nekk fa yaag ñoom El Hadj Keita, ma geer ak ñoom geer bu métti, borom kër gi génnee leen kër gi ndax yow.
Maguette Sarr non. Leer. Nice.
Ma geer fa ñëpp, ñëpp toog, ma ñoom ñëpp taxaw, yow nga xëyaat nga dëppaat dugg biir Ouest Foire, nga ne man ngay naqara, nga ne da ngay dem si Maguette Sarr ak yow nga gis ñëw nga gis xale yu jigéen yëpp, man kese contre ñoom ñëpp.
Non non, bàyyi loolu waaye. Maguette Sarr.
Lu ne nga ma koy def, ma toog di ko muñ.
Nice.
Dem nga ci Anta Ndiaye jël sama téléphone jox ko lépp te teewul damaa doon toog di ko muñ.
Man Anta Ndiaye loolu yàgg na.
Lépp.
Bilaay jala booy wax man booy wax li damay jàpp ne daa am si loo nekk loo xam ne tey jii moo la gën a lii.
Non, dama sonn, dama sonn, nekkuma si dara, dama sonn, aw ma fii, dama sonn.
Barki Sëriñ Bamba.
Dama sonn.
Man am nga fii de ba am fii.
Dama laa bañal lépp, damaa bañ, dem xoolal, damaa bañ aada dew ma tuma dikkatuma xaw ma fréquenté wu ma. Yow fu ma génn bi ma taqee ba tey man ak yow ñoo fa demandoo. Bugguma sax boo ñàkkee sax bugguma say morom reetaan la, lu ma am jox la. Yow gis nga sama yaay chaque jour day geer ak man, fukki dërëm sax daanu ma ko jox. Yow gis nga ko chaque jour day mer ak man ci loolu.
Leer
Daf may woo sa jala, ma ne déedéet.
leer.
Soo ñëwee jala nga ne lii, ma ne la aada am jàppal lii, am jàppal ci lii, aada am jàppal.
Loolu noonu du man yëpp, xadi moo tax nga ko doon def, xadi la quoi, xadi la, du man.
Non non, même bu xarit taxee ma koy def, xam nga lan moo tax ma koy def? Parce que man gor laa, damay ne kii kat un jour viendra, tey moom bu amee dina ma ñëw aawwaat, kon man naa góorgóorlu.
Nice.
Damay daw di tam di taxaw aada, damay live, gis nga nu may toog, damay toog ba 1 heure di ma tey taxaw, damay taxaw du ma toog, damay taxaw di meetere di jaay, di góorgóor, di dang-dange mel ni góor ci biir kër. Lépp man la. Yow da ngay gis loo mënul ma ne la bàyyil ma def, loo mënul ma ne la bàyyil ma def. Léegi yow nag nga ne da nga dëkk ci di ma doyadal chaque jour di fanaan àll ba fajar.
Waaye ba si korité bi, ba si korité, ba si korité bi yaa ma ñawalal lu ma sol, macha allah.
Loolu sama wareef la, loolu sama wareef la, parce que sama coono, loolu sama wareef la, loolu man la war, moo tax ma koy def, loolu man la war.
Nice mooy loolu.
Ndax tey da nga doon toog may gis ngay dem si say ñi sa ñi la doon agenceal, ñi nga yor, buñ demee signé le combat, buñ la abalee 100 000, 200 000, boo demee signé combat ñu jël sa xaalis yëpp nangu ko, ne la leboon nga ma lii, leboon nga ma naa, fayaloon naa la kër, fayaloon naa la lale. Loolu moo tax bi kër gi bi nga demee ba mënatoo, may ma aaw la di fay appartement bi.
Leer
Xam nga lan moo tax? Parce que buggatuma ngay dem di leen leb xaalis, su ko defee bu ñu paree ñu fayeeku waat la ko, yow nga pare doo am loo def.
leer.
Looloo taxoon ma doon góorgóorlu di ñafe ndax yow. Waaye Adama fi mu toll nii wóor na Serigne Saliou Mbacke, dangaa yàq sama àdduna, dangaa yàq sama xol. Parce que man yow tey man bu ni may góorgóorloo nekk jàmbaar ci biir kër gi, jàmbaar nga waroon doon di ma jàppale.
Leer
Tey waroon nangu sax ku ma reetaan. Waaye yow boo demul si appartement nekk xale jigéen, wax naa la ko keroog, dama la enregistré si cloud bi parce que damaa bloqué sa téléphone, enregistré la.
mooy loolu, leer na.
Bi nga ñëwee tegal naa la ngay reetaan, dama ko enregistré toog dégg la ngay wax rek. Nga naan leen bu ma toogee sama kër man ak yéen ñooy nekk, yéen a ma bëgg patati patata, nga bàyyi jabar bàyyi doom, nga bàyyi jabar bàyyi doom, doo fanaan doo yendal. Ma nekk ak samay nawle ci dëkk bi, foo romb gis nañ la, foo dugg xam nañ ko, ñëpp di la xool. Bu ma ñëwee ñu may xoolee ba te xam nañ bu baax li may dund sama lépp.
Kon yow
Damaa bañ dem xoolal, damaa bañ aada, dew ma tuma dikkatuma xaw ma fréquenté wu ma. Yow fu ma génn bi ma taqee ba tey man ak yow ñoo fa demandoo. Bugguma sax boo ñàkkee sax bugguma say morom reetaan la, lu ma am jox la. Yow gis nga sama yaay chaque jour day geer ak man, fukki dërëm sax daanu ma ko jox. Yow gis nga ko chaque jour day mer ak man ci loolu.
leer
Daf may woo sa jala, ma ne déedéet.
leer.
Soo ñëwee jala nga ne lii, ma ne la aada am jàppal lii, am jàppal ci lii, aada am jàppal.
Loolu noonu du man yëpp, xadi moo tax nga ko doon def, xadi la quoi, xadi la, du man.
Non non, même bu xarit taxee ma koy def, xam nga lan moo tax ma koy def?
Parce que man gor laa, damay ne kii kat un jour viendra, tey moom bu amee dina ma ñëw aawwaat. Kon man naa góorgóorlu, damay daw di tam di taxaw aada, damay live, gis nga nu may toog, damay toog ba 1 heure du matin taxaw, damay taxaw, du ma toog, damay taxaw di meetere, di jaay, di góorgóor, di dang-dange, mel ni góor ci biir kër. Lépp man la. Yow da ngay gis loo mënul ma ne la bàyyil ma def, loo mënul ma ne la bàyyil ma def. Léegi yow nag nga ne da nga dëkk ci dama doyadal chaque jour, di fanaan àll ba fajar.
Ba si korité bi yaa ma ñawalal lu ma sol.
Loolu sama wareef la, loolu sama wareef la, parce que sama coono, loolu sama wareef la, loolu man la war, moo tax ma koy def. Loolu man la war, ndax tey da nga doon toog may gis ngay dem si say ñi sa ñi la doon agenceal, ñi nga yor, buñ demee signé le combat, buñ la abalee 100 000, 200 000, boo demee signé combat ñu jël sa xaalis yëpp nangu ko, ne la leboon nga ma lii, leboon nga ma naa, fayaloon naa la kër, fayaloon naa la lale. Loolu moo tax bi kër gi bi nga demee ba mënatoo, may ma aaw la di fay appartement bi. Xam nga lan moo tax? Parce que buggatuma ngay dem di leen leb xaalis, su ko defee bu ñu paree ñu fayeeku waat la ko, yow nga pare doo am loo def. Looloo taxoon ma doon góorgóorlu di ñafe ndax yow. Waaye Adama, fi mu toll nii wóor na Serigne Saliou Mbacke, dangaa yàq sama àdduna, dangaa yàq sama xol. Parce que man yow tey man bu ni may góorgóorloo nekk jàmbaar ci biir kër gi, jàmbaar nga waroon doon di ma jàppale. Tey waroon nangu sax ku ma reetaan. Waaye yow boo demul si appartement nekk xale jigéen, wax naa la ko keroog, dama la enregistré si cloud bi, parce que damaa bloqué sa téléphone, enregistré la. Bi nga ñëwee tegal naa la ngay reetaan, dama ko enregistré, toog dégg la ngay wax rek. Nga naan leen bu ma toogee sama kër man ak yéen ñooy nekk, yéen a ma bëgg, patati patata. Nga bàyyi jabar bàyyi doom, nga bàyyi jabar bàyyi doom, doo fanaan doo yendal. Ma nekk ak samay nawle ci dëkk bi, foo romb gis nañ la, foo dugg xam nañ ko, ñëpp di la xool bu ma.